Waaye li wér te wóor laa leen wax, fa may liggéeyee nekkul ne moom a fay fay, waaye xam naa ci moom xam-xam, xam naa ci moom muy wax lu wóor lu leer, ñeme naa kuy boroom xam-xam. Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala sayidina wa maulana Muhammad ibni Abdillahi Qurayshi al Hashimi wa ala alihi wa sahbihi wa man tabia al huda bi hëddiyin ila yawmi diin. Tabarakallahu, tey nag dama ñëw rek seetiwaat ki nga xamante ni mooy Cheikh Mouhamed Mboup Anwar. Ni ma leen ko waxee saa su nekk, jàmbaar lool, Yàlla may ko lool ci wàllu ñaan, Yàlla may ko ci wàllu asraar. Itte ji nag mooy jàng xam-xam gi, nangu gi nag mu ngi dépendre ci loxo Yàlla. Waaye tamit Yàlla bëgg na lool jaam buy def itte. Himmatul insaan qahiratun ala jamiil akwaan. Mu ngi ci itte bi, mu ngi ci yoon wi, lu waaye bëgg a doon rek tabarakallahu daf koy fowee. Boo duggee ci kër gi, foo romb xaati man fa gan ñi sax bu ñu yeexee ñu bind ko seen ay loxo, ndax ci adat lay daal di dox. Sëriñ bi, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Waaleykum salaam, ñu ngi lay dellu siyaar bu baax, di nuyoo, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah, di ñaan suñu boroom defal nu yoolum nuyoo bi te jotale ko képp ku jot suñu kàddu. Bismillah.
Tabarakallahu, mu ngi noonu ni ma leen ko waxee saa su nekk, heure bu ko nit soxlaa rek numéro mu ngi noonu ci suuf. Bi ma fi mujj dama waxoon ni yére dina yàgg ci batan te du tilim, waaye day xeeñ denc. Ñu génnewaat ko war ko weer. Sëriñ bi dafay am ñoo xamante ni damay daje ak ñoom, ñu may laaj saa su nekk, jaar nañu fu nekk wut visa, mënuñu ko am. Bi ñu dundee ba ni ñu toll, ñu ngi romb 40 at, mënuñoo dajale sax 300 000, 400 000 yu mat. Te luy jàmbaar ci wàllu liggéey dañ koy def. Dem nañu port, yenn ji nañ, fanaan nañu ci àll, waaye dañu sentir ni seen ay mbir dafa dëgër. Ñu bëggoon a xam ci ñoom la wala seeni soxna la wala dañoo umu.
Jërëjëf sëñ Mouhamed, laaj nga laaj boo xam ne daanaka mooy àdduna. Li mat a njëkk a xam mooy képp ku dem ci ambassade di ñaan visa, fekk nga fa ay junni nit ñu ñaan ñu may leen, te ka leen may xamu leen, xamul leen dara, si xuñu benn relation. Koo xam ne nag da ngay wut say kayit muy mat saa boo demee ci ambassade, waxuma nag ku matalul kayit, waaye ku say kayit mat te boo demee ci ambassade ñu dàq la, nga demaat feneen ñu dàq la, yu demee noonu, wala nga yor say diplôme yu dul jeex di wut liggéey doo kam, baa nga jàng sa métier mën ko te mënoo doxal dara. Yooyu yëpp taxul Yàlla indi ñu fi, mooy gàllankoor yi doomu aadama yi dem. Ay kumte la nag. Kumte nag li ko war a indi sëñ bi dafa bari. Bi ci njëkk ak mooy ci la bokk, ci tegginal baat bi, ak mooy ci la bokk. Ndax lii ma wax nii waxuma ko yenn saa sala moo ko wax. Yenn saa sala daf ne ak mooy day indi ñàkk, te ñàkk mooy kumte. Saa sala moo wax ni juróom benn yëf njaalo da koy waral, daan ne ci biir yooyu day waral ak ñàkk, ginnaaw bi mu ci limee ci des. Kon kumte la déjà. Beneen bi ci des mooy ay mbir yu àndul yu dëppawut day indi kumte. Tey jii nga gis góor goo xam ne rawaanam naar yu la safara, mu takk jigéen goo xam ne rawaanam maa yu la, muñ ci dara. Mooy ñooñu nga xamante ni da bu nesaane nekk ci koñ bi, ku bëgg am la jaaxal nga ñëw ci ñoom di leen laaj. Léegi dafa dem ba buñ nekkee ci koñ danaan saa est-ce que mi ngi fi, maanaam ndax mbiram lépp fay. Loolu lu mat a bàyyi xel la, mbiram lépp fay. Beneen bi ci des it kumute bokk na ci koy indi mooy jeexitalu cet. Ndax cet bu duggee ci nit ki di ko yàqal di ko yàqal, day dem ba di koy tëj fépp nag, mu tëju. Kooku mooy nit ku bloqué wu, maanaam li ñuy wax blocage mooy kumte. Kon kumte li koy waral bari. Daa am loo xam ne nag lu xaw a sensible la ci waxtaan, waaye du tee mu wax ko, ndax ginnaaw laaj nga ma ci lu ko jege rek ma wax la. Nañ ma jéggal te jéggalaat mu baax, waaye dafa am nit ñoo xam ne seen gàllankoor gi nekk ci ñoom dafa jiitu seenu judd. Dégg nga ma, am nit koo xamante ni kabaa'ir bu waaye juróom bu jigéen defoon moom lañ koy toppee moom, te suñ borom du ko ci def dara ëllëg, waaye fii ci àdduna la koy wane. Loolu moo tax suñ borom ku mës a nar a tànn di la yónni wala mu lay doxloo mission, da lay waajal ci askan. Xam nga li ma wax. Te la ko ci gën a ñor mooy li ñuy wax waajur bu jigéen. Yent yëpp bokk. Li wax ni yow mi xam siiratu saalihiin xam nga li may wax. Tey boo jëlee yent Yàlla Ayub, da nga naan Ayub Ibnu Taarix Ibnu Rom Ibnu Is Ibnu Ishaqa Ibnu Ibrahima. Tey boo ne Yusufa, da nga naan Yusufa Ibnu Yanquba Ibnu Ishaqa Ibnu Ibrahima. Yent yi daanaka ñëpp bokk. Yent saa salaam mii sax boo ko toppee mu delluwaat ci ñee rek. Kon li ma bëgg wax dëgg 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 mooy nit ñi dañoo am lu ñu bàyyi, topp alal di ci daw rek, te xamuñ stabilité gi nit ki bëgg ci kaw suuf. Alal moo gën a ndaw ci li koy def. Ndax nit dina yor lu baree baree bari di nekk ci àdduna di gis ni moom dafa mel ne takkandeeram moo fi ne, waaye sirroom néew fi, moom dina ko gis, dina ko yëg. Ndax li tax mooy mën naa jël 10 millions bëgg rassembler lu ndaw ci ay nit jox leen ko ñu lekk xaalis bi te du gis kenn. Te bu demee bu waxee rek sikkis day delluwaat ci moom. Nga xam ne kon kooku mbiram yëpp daa tëju. Am nit koo xam ne moom problème mu appel la moom, ndax kenn du ko soxlawul.
Te Yàlla xam na ne amaana mu nekk nit koo xam ne mooy ki gën a xejj ci nit ñi. Moom lañu waroon gën a soxla, waaye moom day dem ba jàpp ne téléphone am baaxul. Sëñ bi loolu nag ku waay ñàkk-ñàkk xalaat war naa xam ne dara la.
Kon daal kumte moom mën na laa dikkee ci façon bu nekk. Da ngay gis tey génération bi fi ñu toll sëriñ bi, da ngay gis koo xamante ni fondeegul dara, amagul dara, ndax dafa am différence su umte ci wàllu mooy. Ndax léeg-léeg nit da ngay gis nga naan diw de day mooy rek te affaire am lépp a ngi dox. Est-ce que daf ci am ñoo xamante ni mën nañuy mooy seen mbir yi dox, am ñoo xamante ni seen rawaan nanguwul mooy bu ñuy mooy rek di tëju?
Jërëjëf sëñ Mohamed, maa ngi sant sa laaj boobu, maanaam ci fu sew foofu nga dugg. Lu am solo la te mat naa leeral bu baax a baax sëñ bi. Suñu borom moo wax ci alxuraanul karim ne bépp nit bu dummóoyu ndigalam yi, dëgmal tereem yi, moom moo lay booleeg seytaan yoo xam bu la bàyyee da ngaa dugg ci biir safara. Am na ci dangay bañ a tudd tur sax, waaye kon bu valable woon dama koy def, waaye loolu moom mënta ne. Waaye am na nit koo xam ne réew mi kenn gënu ko fi siiw, kenn gënu ko fi mbooloo, te Yàlla xam ne ni ñaan du ñaan, ñaan luut. Man mosuma toog ak moom jotaay, waaye man xam naa ne ñaan luut. Waaye moom fi mu nekk seytaane moo ko fay teg. Bu demee ba kooku mu jékki-jékki xëyal ko indi keneen, parce que foog mu indi génn rëgg-rëgg ci biir xol yi, te day xool ku nekk ci secteur bu baaxul. Gis nga képp koo gis muy moy di am dara, kooku na xam ne safara nga koy xaar. Nit ki mooy di tëju mooy ki nga xam ne Yàlla dafa dem ba di ko corriger ngir bëgg mu dëpp. Sëñ bi xaw ma li may wax da nga ko dégg wala déet.
Wallaahi dëgg la.
Koo gis muy mooy du tëju, Yàlla pareegul ci moom, mi ngi koy bëgg di ko won ay kii ba keroog muy dëpp. Su dëppee suñ borom daat koy jéggal li mu fàtte woon, ndax nag Yàlla suñ borom inna Allaha yaxfiru dunuba jamia, day jéggale bàkkaar yépp. Waaye mbir mi doolu nekkul ci cadre bàkkaar, wax yi saa sall moom kenn mënu koo dindi moom ak cause boo mën a teg, ndax wa maa yantiqu anil hawa in huwa illaa wahyun yuuhaa, moom du wax ci bakkanam wala bànneexam, lu mu wax Yàlla ko wax ne ko waxal mu wax ko. Te moom wax ne fa bokk ci màndargay njaaloo mooy nit ku tëju, nit ku wërsëgam ne këpp tëju. Léegi nag may wax dara, nit dina tëju ci daraja, nit koo xam dana liggéey lu ne ngir am daraja, dafa mu romb dañ koy sànni ay kii saa yaa ngi toog te def na lu ne ngir am daraja,
Dëgg la. Billaahi sangoo na lu nekk.
maanaam daraja moom mënu koo am, da cee kumu. Am na nit koo xamante ni xëy na moo mag ci gaa yi yëpp, moo mag ci gaa yi, moo leen ëpp alal, waaye daraja mënu ko fa am.
Bàyyi xel baax waay.
Am ko xam daa tëju ci xam-xam, tëju xam-xam am na. Am na kilifa gu baax goo xam bi muy jàng di fàtte, waaye juróom da ko woo ñaanal ko tufli ci gémmiñam ne ko fàtte googu nekk ci yow fàtte cërub seytaane la, te dëgg la, fàtte cërub seytaane la. Kon am noo xam ne dafa tëju ci xam-xam, bu wutoon xam-xam maanaam bu demoon ci université yi gën a mag mën naa fexe ba am diplôme, waaye du génnaale expérience mukk.
Dëgg la.
Bu nekkoon ci daara ji di jàng mën naa jàng jiitu ci daara ji ban tuddee ko borom daara ji te du am xam-xam. Am na koo xam ne dafay tëju ci alal, ndax naan tëju ci daraja ak tëju ci xam-xam, kii dafa tëju ci alal. Kii kat atelier la yor di xëy heure di wàcc heure di liggéey, waaye moom 100 000 francs yu daje am ko. Sëñ bi bu la neexee nag nga yombal ko rek ndax sa bopp daat ne waaw Yàlla moo yor wërsëg gi, waaye Yàlla bu fekkee moo yor wërsëg gi ci base boobu nga ko teg, kon boo xëyee toogal sa kër bul génn.
Dëgg la.
Dafa am benn sufiyanke boo xam ne dañoo daje woon, am koo xam ne dañuy dafa gëm ni moom dafa gëm ni dem di wuti dara mën naa ñàkk, nit foo nekk Yàlla fekk la fa. Mu toog ci jàkka ji 3 fan, bis bu njëkk bi lekkul, bisu ñaar bi lekkul, bisu ñetteel bi lekkul, mu dem ba sonn lool, am ko indi ñam ci jàkka ji, daane fii de kenn nekku fi de, xaar ma dem yóbbu ko jëleen jàkka ji. Bi muy génn mu daal di xaddam daane uhu uhu. Boroom xam-xam yi nag ne ko uhu uhu goo nga wax sax mooy tudd sabablu, mooy nit day sabablu ba faw rek.
Dëgg la.
Kon li ma bëgg wax mooy jarul doye dal naan Yàllaa dogal lii wala laa. Nit ku nekk booy jàng xam-xamu diine, li lay njëkk a jàngal ci diine mooy li ñuy wax tawxiid. Fépp nag loolu fépp la, maanaam téere bu ubbi di jàng diine, waxuma téere taarix yi wala yi jàngale wàllu langue wala yi jàngale wàllum lu mel ne yeneen funoon yu bari yi bari la, waaye luy jàngale xam-xamu fiq ak diine, baasu diine keno yi muy ñett yi: tawxiid, fiq, tasawuf. Tawxiid la ñuy njëkkee par force. Yaa ngi dégg, boo ñëwee tasawuf googu am ñu ko tuddee al ixlaas. Li wax tuddee ixlaas nag mooy yamay bañ, am na ay ixtilaaf daal lu ci bokk, waaye li nga bëgg wax dëgg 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 mooy ku denc ak réer ku ne xam nga ni suñu borom mooy dogal, te pépp suuf boo waree morom ji sax heure baak jamono jaak pépp suuf fu mu jógee Yàlla lay soob mu def ko. Waaye suñu borom moom bu fekkee daf ni na ngeen dem sabab lu juwaat, ndax sabab yooyu ci lay sukkandiku di leen defal nangam ak nangam. Kon yii daal sëñ Mohamed, bëgg visa, yenn saa yi nga ñëw ñu ne dañuy ñaan ci visa, ñaan ci visa daanaka bu fekkee dañ laa wax dëgg te Yàlla rek tax, sëñ Mohamed, ñaan ci visa bu fekkee ne dañ laa wax dëgg te Yàlla tax mooy ñaan ci visa amut. Xam nga lan moo am? Yow mi ñaani visa la ñuy ñaanal, waaye visa nu ñu ci ñaane?
Ah, damay gis gars yi dañuy jël passeport téye ko ni la bu ma dencee passeport bi, bu ma amee lu ma ci def nangam ak nangam, booy dem ñu lay may.
Wallahi azim.
Te bu boobaa yow doo sangatu, mais passeport bi la ñuy jël ñoom di ci def ay mbir.
Nit bu jug di wuti passeport, bu di wut visa, passeport bi am na ko ba noppi. Am na ci loo xam ne baaxoo nañ di ko def te naa ko joxe comme secret. Yonent Yàlla Suleymaan dafa jëloon lettre jox ko picc ba naan xut-xut, di ko yónnee ko ci buur bu jigéen bu ñuy wax Balxiis. Picc boobu barke bi nekkoon ci lettre bañ ko joxoon dafay jeexital ci lépp luy déposé ci kayit. Mooy innahu min Suleymaan wa innahu bismillahi rahmaani rahim. Visa, passeport booy déposé wala CV booy déposé, sa baaraam ngay jël nii rek, sa baaraam daa def innahu min Suleymaan wa innahu, daa ci teg sa tur. Boo ci tegee sa tur bi, loolu nga jël ko joxe ko, Yàlla dana def tawféex mën na ci am. Waaye dama bëgg wax ne nit bu bloqué woo, yooyu yëpp da koy sonal rek. Li am solo mooy nit ku débloqué wu, maanaam nit ku génnee ci ay xat-xatu tëju, kooku lu mu jukkuuti ko rek Yàlla day def mu yomb. Te loolu mooy li wér nag. Am ku la wax leneen it, xëy na xoolal sa xel ba mu doy la nga xool lim la wax, bu la doy jëlal. Waaye Yàlla xam na ne lii man laa wax te xam naa ne mooy li wér. Mooy nit dañuy wax lu am rawxaan la ñuy wax, lu am rawxaan. Rawxaan ab sëy da koy am, ab daamar da koy am, nit da koy am. Nit moo am rawxaan guy nangu wala muy bañ, ba bu demee ci ambassade wala mu dem feneen ak feneen, nga gis nit koo xam mën naa dugg ci bërëb daal ne salaamaaleykum, nit ñi bañuñu ko fay de, waaye gisuñu ko, yëguñu ko. Kooku tëjoom gi nekk ci moom, kumte gi nekk ci yéesuñu koo xam ne mën ngaa dugg ci mbooloo, sa tëju tax na du la jox importance, ndax sa tëju yow nan ngay demee ci ambassade ñu lay may visa?
Moo ma jaaxal.
Te nit ñi nga nuyu te fayun la wala lijjantiwul la, xam nañ la. Yenn saa nga gis koo xam da ciy mer sax, maa ngi leen nuyu fayu leen ma, te Yàlla xam na ni dañ laa gisul rek. Maam seen bët moo fattu ci yow parce que yow yaa tëju yow ba kenn gisul la. Kon li am solo mooy nit ki moom mooy fexe ba ubbi boppam ci kàttanu suñu borom. Bu demee waxuma la ambassade de, waaye day am ubbeeku. Sëñ bi, nit dina toog ay weeri weeri weer di liggéey di liggéey di liggéey, yëf yi métti ci moom lool, mu gis benn semaine boo xam semaine boobu day gis ne mën na ci am lu mu amutoon ci 3 at ci ginnaaw. Daa ubbeeku rek. Te yooyu jarul di fowe, jarul di caaxaane, ndax lu fi am la, lu fi nekkoon na naka jekk.
Sëriñ bi nag, xam naa fi ñuy tëjee, dama bëggoon rek nga may ñu, est-ce que mën nga ñoo may tey benn yóbbal, ndax bii passé bi ñu ñëwee jotoo ñoo may yóbbal. Yóbbal boo xam ne bu ko nit di faral di def, Yàlla mën na yombal ay mbiram.
Waaw.
Ndax jàng naa ci Alquran fa inna ma'al usri yusran. Loo ñu mën a may rek boo xam sax du ma la sax poñe, waaye damay xool rek loo xam ne yéwé na lu doomu aadama yi la. Nga may ñu ko, insha Allahu taala du yàgg dara, bëgg naa fee ñëwaat nag seet si la. Ñu daal di waxtaane nag ci wàllum pal. Comme tey wax nañu ci wàllu umteeg ubbeeku, te ñu ngi jëm ci ay élection yoo xamante ni kenn ku nekk bëgg nga ci cër wala bëgg nga ci tur. Tey tamit nag wa rafa'naa laka zikraka, dañ ko defal yonent bi de, defalu ko boppam. Tey ma bëgg après ñu ñëw ci politiciens yi ak ñu ni mel, fan lañ mën a jaar ba tey Yàlla may leen ci ndomba tànk yi nga xamante ni moom la ñuy xëccoo. Loolu ñu may tey.
Ci loolu laay tënk doo ko ñëw ci li nga njëkk a wax. Li nga mujjee wax laay tënk lu tuuti ñëw ci li nga njëkk a wax. Maanaam almulukiya, buur ku koy wut ak nguur ak falu, ñaari mbir yi gën a efficace mooy xalwatu ak sarax. Maam boo wut nguur jarul ngay takk lu bari wala nangam, fonkal xalwatu ak sarax. Xalwatu boo ko mënee defal sa bopp baax na, boo ko mënul nañ la ko defal. Te xalwa daa am ay charte, am tur yu ñu fay duggee. Te nit ki xam yow sa mbir dëgg-dëgg moo la mën a duggal xalwa. Beneen bi ci des mooy ay sarax daal te ñuy xëccooyee nguur sarax. Waaye sarax it bul jàpp ne bu nee la sarax rek ay millions wala dara, waaye sarax day aju ci nit ki li mu bëgg ak moom ci boppam tabiam, kon saraxam ci lay génne. Mën naa doon benn tisi bu verte rek, tisi bu verte boobu mën na laa fal, nga dem sarax ko falu. Te boobaa kenn du ci mën dara ci kàttanu suñu borom, ndax dañ laa duggal xalwa di la liggéeyal ci tur bi ñu la war a liggéeyal ba loolu leer nañ mel ne bëccëg. Mooy maanaam xam nga xalwa du tax mu doy waar sëñ Mouhamed, mooy doo nekk ci ay gént, liñ lay wan dañ la koy woon jëxëran nga koy gis. Xalwatu gu tegu ci yoon laax na rek, goo xam ne lekkoo luy dund, lekkoo lu ñu togg, jël tur bi nga la war a jur, nekk ci suuf, nekk fu wéet, comme ni ñu ko tuddee xalwatu mooy wéet, nga liggéey tur Yàlla yi nga la liggéey, la la suñu borom di wan du la ko wane ci ay gént de, da la koy wan ni jëxëran nga gis ko. Loolu moo tax xalwatu maanaam ku ci jógee yaqiin gi ngay am, diw buy falu daa bëgg a falu, na saraxe lii, bu ko saraxee falu, dañ la koy wan ba nga gis ko. Kon loolu lu ma tax xam la. Beneen bi ci des daal, xanaa bu lu lépp weesoo ñu xam ne nguur jarul bakkan, nguur jarul dignité, nguur kenn mënut a forcer sa bopp ba def ko te Yàlla defal ko. Suñu borom moo ko wax de, dañuy nguur maa ko jox ko ma neex, donte mooy joxe lépp lu ko neex na, waaye suñu borom daa am façon wax. Tey bu jëlee Ramadan daal ne maa koy fayal sama bopp, Yàlla mooy fay lépp boppam de, waaye boobu li mu ci jubla woon mooy ni ma toll laa koy fay. Nguur boo gisee mu ne maa koy jox ko ma neex, dafa bëgg wax ni mooy li ma gën a fiir, du ko ñëw rek ma jox la ko. Lu may maye ngir ko tëju. Daa am loo xam ne moom duñ ko maye. Sëñ Mouhamed, du ma la nëbb de.
Dëgg mooy dëgg sax.
Man li ma joxe ci lasaraar, barke alxuraanu karim ak jotaay bi ma toog, Yàlla bu mu jeex, kenn joxaguma ko man. Man benn turu Yàlla jël naa, jaru sax wax, waaye du ay caaxaan. Dama ciy liggéey, maanaam damaa bàyyi lu bari di def lasaraar. Am loo xamante ni nit ku bëgg ñu jox la ko, man niñ ma ko joxee woon laa la koy joxewaat.
Man Yàlla mooy sama seede. Sa rakk joo bokkal ndey ak baay wax na ni ma jël nga sa oto neexale ko ngir asraar, ma yegg ci loolu man.
Waaw, loolu comme far nga ko wax moom, comme noonu la demee. Waaye li nga bëgg wax mooy su boobaa itam daa am loo xam ne moom su ma toogoon ci télé bi sax chaque jour ma wax ni lii nangam la, dañ koy maye, ku nekk war ngaa tiit.
Inna la Yàlla firnde la ci inna Allaha ishtara minal mu'minina.
Jeex na tàkk. Su boobaa nag daa am loo xam ne ku ko bëgg moom dafa am yoonu boppam bu ñu koy jaare. Waaye li may dimbalee mooy yaa fataaxu, yaa fataaxu bind ko, bul adat yaa gi waaye adadal fataaxu gi nga am 489, 489 mooy fataaxu. Bul boole yaa gi nag parce que wirdoo ko, waaye da nga koy bind, nga bind fataaxu, yaa fataaxu ngay bind nag, waaye da nga koy bind 489, nga boole kook lem ak parfum ak suufu juma ak suufu marché ak ñetti ndox yi may bëgg wax. Ñetti ndox yi: ndoxu géej, ndoxu taw ak ndoxu teen. Ku ko jëfandikoo suñu borom dana may ubbeeku ba nga yaakaar ne Yàlla dalaa jaay yow, maam ubbeeku. Maye naa ko addi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Beneen bi des mooy iza jaa nasrullahi wal fathu, nga jël wal fathu googu nga baamtu ko limub yaa fataaxu fataaxu, te mooy 489, nga eggali saar wax. Loolu sax duma ci bàyyi ma yemale ko foofu.
Loolu moom ma neex sax sëñ bi yemale ko foofu.
Waaw, ma yemale
ko gaa yaa ngi tàqal ko. Yàlla na Yàlla defal dégg ak topp. Ndeysaan, ni ma leen ko waxee saa su nekk, ni mu maîtriser adat, man yéemu naa ci borom asraar buy wax ni da ngay yëngu ci asraar te mënoo adat. Mu ngi mel ni ñu ni golo bu mënta yëg garab fu ko xaj fekk daal di ko sonal. Nitu asraar dëggantaan dafa war a mën adat, war a mën calcul, comme ni mu ko waxee sànq, Yàlla nee na lépp dama ko def ci adat. Kon Yàlla nu Yàlla defal dégg ak topp. Te koo ni ban année nga judd, mu ne la la 5 sixième mois 80 nangam, comme loolu lépp ay adat la. Ñaata mètre nga soxla, mun la 4 mètres wala 5 mètres. Lii lañ leen indiloon tey, incha allahu taala dañuy gën a dem di gën a jëriñ doomu aadama yi, ni ma leen ko waxee saa su nekk. Numéro baa ngi noonu ci suuf, képp koo xam ne soxla nga ko, boo ko woowee balaa ngay egsi ci moom dina la xoolal say mbir ci ñaari façon, moo xam jooni jooni la, moo xam istixaara la. Waaye li wér te wóor laa leen wax, fa may liggéeyee nekkul ne moom a fay fay, waaye xam naa ci moom xam-xam, xam naa ci moom muy wax lu wóor lu leer. Ñeme naa kuy boroom xam-xam nag ñu toog, boo waxul lu dul noonu man la du noonu. Yàlla na Yàlla dafa dégg ak toog. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Technicien, Yàlla na Yàlla fay la.